Mi ngi nekk saar wu ñuy tuddee Ankabut. Yàlla tuddee ko saaru jargoñ. Muy tekki ne Yàlla téereem bi bàyyiwul ci dara. Dara mënul koo rëyee ba tuddut ko ci, waaye dara mënul koo xeeboo ba tuddut ko ci. Wane ne lu xeebu amul. Moo tax kon saar wi jargoñ la ko tuddee. Tuddee gim ko tuddee jargoñ nag dana feeñi bala ñoo jeexal saar wi. Waaw, looloo tax maanaam mu tuddee ko ko. Def rek li ulamaaw balaa xëy du di tuddee tasmiyatul kulli bismil juz'i, mooy tuddee lépp ci turu lenn, ndax tuuti rek la ci wax ci mbiram jargoñ, waaye terewut li loolu li muy tuuti tuuti mu jël saar wi la mu tuddee ko loola. Saar wi nag soo ko doon calculer, maanaam 60 aaya la ak 9, 69 aaya la. Saar wi Makka la wàcc. Am na lu néew ci borom xam-xam yi ne 11 aaya yi jiitu ci saar wi moom Madina la wàcc. Waaye boo doon calculer baat yi, 900 baat la ak 80, 980 kalim la moo nekk ci maanaam saar wi. Soo doon jël xaraf yi nga koy calculer, 4000 xaraf la lay jox ak 165, 4165 mooy xaraf yi nga xam ne saar wi ëmb na ko. Saar wi nag li muy traité bi ci njëkk mooy dana xamal nit ñi ne nit ki binduñ ko rek ngir boyal ko comme niñ boyalee bàyyi ma yi, waaye dañ laa bind am responsabilité boo xam ne dañ koo teg ci sa kaw nga war koo taxawee. Waaye bul jël sa bopp di ko delloo ci bàyyi ma, mooy lekk ak naan ak jotee ak nelaw. Loolu ku ne mën nga ko, bàyyi ma yi sax ci lañ nekk. Léegi kon loolu nag muy takaalif yi ñu la togg, kenn du wax ne rek gëm naa ko ñu bàyyi la ca noona. Fokk dañ la finaal ci sa alal, finaal la ci sa yaram, finaal la ci sa njaboot, finaal la ci li la wër. Su boobaa nag boobaa kenn nga mën a nekk ci ñett ñi, nit ñett rek lañ. Soo nekkee ku gëm nga sax ca loola, jël fitna bi def ko muy muñ, muñee ko Yàlla ne moo la ko teg. Su fekkee da ngaa nekk tamit di ab xéeféer, moom nga dellu ca la nga newoon rek sax ca kéeféer ga. Su fekkee munaafiq ga nag, da ngay ànd ak ñii ci pas-pas di yéeféer yi, ànd ak julli ñi ci làmmeñ. Kooku nag moo gën a xées ki nit ñi. Saar wi nag ñett ñooñ dana leen wax. Bu ci bàyyeekoo dana dëfal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko li dal sa nit ñi nekkul ne ñoom rek la njëkk a dal. Mbooleem ku mos a woote jëmee ci Yàlla rek, danañ yàq sa der, dañ la wax lu ñaaw, dañ la ko def. Kon pareel ne li daloon gaa yëpp ci Noox, ci Ibrahima, ci Luut, Shuayb dana la dal. Waaye tamit la daloon seen gaa yooyu tamit dana dal sa gaa yi. Waaye nag su ngeen bokkee muñ tamit, li ma defaloon gaayam yooya ak ñoom ci seen bopp ma defal la ko. Moo tax dana ko tuddi Noox, mooy yonentu yëpp nattu ci lislaam. Noox moo ci jiitu, moom la njëkk a yónni. Lu ne dayal nañ ko ko, dana ko wax si. Dana ci wax Ibrahima ak niñ ko nattoo ba dugal ko ci safara wa. Shuayb boo commerçant yi ñu ko yónnee woon nag, niñ ko doon xasee ak liñ ko doon wax wax ju ñaaw, ndax nit dafa xiir ci alal. Naka noonu tamit Luut ak góor jigéen yañ ko yónnee woon ak lam ca daj, yooyu dana ca wax. Bu ca bàyyeekoo nag dana wax tamit ci mbiram dekki, comme bi mu wanee maanaam dëgër ak Yàlla ci kennam ka ak miracle yi mu wane ci yonantu yi, mu wane tamit beneen miracle ci wàllu dekki ak bind gi li ci aju ci dekki. Bu ca bàyyeekoon dana wax ci mbiram jargoñ ni mu ñàkkee solo, ba tax na ku ne yaa ngi sukkandikoo ci kudul Yàlla ak ku mun di doon, wala ngay jaamu kudul Yàlla, wala ngay dimbandikoo kudul Yàlla. Li ngay dimbandikoo mi ngi ñàkk solo ba mel ni néegab jargoñ, amul fondation. Néeba borom sonn na ca, waaye du ko teree, mënu koo fegal tàngoor, mënu koo fegal naaj, mënu koo fegal sedd. Te moom saa yu ngelawee rek mu ñàkk néeg. Kon saa yoo sukkandiku ci ku dul Yàlla, loola dana daanu, nga daanu ànd ak moom. Yàlla nag ne sukkandiku ci ku dul Yàlla mi ngi ñàkk solo doo di ba mel ni ku sukkandiku ci néegab jargoñ. Te li gën a doxadi ci li ñuy tabax ci kaw suuf mooy néegu jargoñ. Kon loolu da ko cee jaaree ngir léeb ko, mu ne léeb wu sew la nag, waaye borom xam-xam yi rek ñoo ko mën a dégg, waxut borom xel yi. Léegi-léegi nit ki am xel te fekk amul xam-xam, waaye ñaareel ko am xam-xam rek da nga yóbbu xale xel, ndax xam-xam maanaam xel a koy mën a dékku. Waaye léeg-léeg nit ñi tamit nga gis ci ñoo xam ne seen xel a ëpp seen xam-xam, am ci ñoo xam ne tamit seen xam-xam a ëpp seen xel, am ci ñoo xam ne nag ñaaree ñoo tolloo. Yooyu yëpp dana ci wax.
Kon saar waa ngoog, ngeen teg ci seen baaraam di suratul Ankabut. Moo tax mu ne alif laam miim, Yàlla xam lim namm ci alif laam miim. Donte le ñenn nga ñu ngi koy taawil ne alif ga mooy junj rek nattoog Yàlla ci ay jaamam, te loolu lay hubbee saar wi. Laam nga mooy junji lut faaniyatoom nga ak ñëwentoom ci ak jaamam yi. Miim nga mooy almajdu, tedd nga yi nga xam ne Yàlla sotti na ko ci ak jaamam yi. Moo tax kon ñi koy taawil loolu lañ koy jéem a taawilee. Waaye foo fekk baat yi Yàlla hubbee saar yi di alif laam miim ak alif laam miim saat wala alif laam raa ak yu mel noona, foo ko fekk rek bu koy tudd buy jeex rek kitaab la cay teg, muy téere ba wala qur'aan. Moo tax bam ne alif laam miim zalikal kitaab tudd na ko, alif laam miim saat ba maanaam bu ba muy jeex mu ne zalikal kitaab. Waaye gis nga ko tamit ba muy tudd xaaf wal qur'aan, foofu alqur'aan la tudd. Saat ba ne ba mu ko tuddee tamit qur'aan la tudd. Yaasiin wal qur'aan. Waaye ñetti saar rek ngay gis ci alquran ci xuruful muqataa yi, ci xaraf yi nga xam ne dañ koo daggante. Yàlla tudd ko te tuddul kitaab, Yàlla tudd ko tuddul qur'aan. Ñett rek la ci alquran. Benn bi mooy alif laam miim xulibati ruum. Beneen bi nag maanaam mooy bii alif laam miim ahasiba naas. Beneen bi mooy kaaf yaa ayun saat. Foofu zikru la tudd, waaye tuddul kitaab, tuddul qur'aan. Waaye ba alquran jeex, mbooleem xuruf yi nga xam ne muqataa la, mu ubbee ko boppi saar yi, mu nekk ijaas. Fu ko Yàlla tuddee rek kitaab moo cay tegu wala qur'aan tegu ca, ba mooy ñetti saar yi ñoom moom kitaab ñëwut, qur'aan ñëwut. Moo tax mu ne alif laam miim, Yàlla xam li mu namm ci alif laam miim. Ñenn ñene bi ko doon Yàlla xam moom kenn du ko wàccee. Alif ga mooy junji mbooleem nattoom yi muy wàccee ci ay jaamam. Laam nga mooy junji mbooleem ñëwent yi muy sotti ci ay jaamam. Miim nga mooy junji rek mbooleem tedd nga yoo xam ne sa mbërtal na ko ci ay jaamam. Yàlla teg ca ne ahasiba, ndax dafa njortu anaasu nit ñi, an yutrakoo, ba bàyyeef leen ñi nekk di ñuñ boyal, ñi booyee ñi maanaam ñi bàyyeef leen, an yaqulu ki seen ak wax da nga koy taawil ne amanaa, ñun de gëm nañ. Ñi wax lu rek ñi bàyyi leen, waxum fekk mbir moomu ñoom laa yuftanoon dee fut finnaal leen. Déedéet, loolu mënta xam de. Wala qad fatannaa, wallaay sa dëgg-dëgg finnaal loon nañ, allazina ñi nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen, waxoon ne gëm nañ. Yàlla finaal ne lu mu ci namu maanaam fa la Yàlla mën a dana feeñal xam allahu Yàlla allazina ñi nga xam ne sadaqoo, dëggu nañ ci ngëm, dëggal nañ ci ngëm. Wala Yàlla mën a dana feeñal xam ba tey tamit moom Yàlla alkaasibina, way nar ña. Bu nattu xamut doo xam ku baax ak ku bon. Ahasiba, ndax dafa njort, allazina ñi nga xam ne ya'maluuna dañuy jëf saa sayyi'aati, jëf ju ñaaw ji, an yasbiquuna, ñu rëcc ñu. Mënta am de, seen jëf du ñu rëcc, ñoom seen bopp du ñu rëcc. Saa a bon na maa yaxkumuna, seen ak atte da nga koy taawil. Man kaana, ku nekk tamit, yarjoo di yaakaar liqaa rabbi, dajeeg boromam ëllëg, fa inna ajalallaahi, naka diirab Yàlla bi, la aatin, aji dikk la. Wa huwa moom Yàlla as-samiu, mooy aji dégg wax yi, al-alim, mooy aji xam jëf yi de. Wa man jaahada, képp koo xam ne jihaad na, fa innamaa yujaahidu, ndaal dana jihaatal nafsi, ñeel boppam, ndax payoor ga yëpp ci boppam lay dellu. Waaye inna Allaha, naka Yàlla, la ganiyun, aji xoomal la walis mbindeefam yëpp. Moo tax mu ne la gani, aji xoomal la, anil aalamiina, walis mbindeefam yi de, soxlaalul leen dara. Kon aaya ji li ko tax a wàcc, ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Ñu ne dafa wàcc ci benn saxaabi bu baax, mbaa Yàlla ak Omar ibnul Xattaab la woon, ñu ko daan tuddee Mihjaw. Moom la njëkk a faat ba kanam ca xare Badar. Foofu lañ ko rayee. Biñ ko rayee nag, ay soxnaam ak papaam ak yaayam yëpp di jooy di mettitlu. Yàlla nag wàccee aaya ji ne nit du wax ne gëm naa rek ñi bàyyi la ci sa nattu gi, ñi bàyyi la ci sa wax jooja, foog ñu nattu la. Suñ la nattoo nga dëggu, ci la ñuy mën a dëggal sa ngëm. Suñ la nattoo nga wane gannaaw, ci la ñuy mën a xam nag ne yow mii li nga newoon dëgguwuloo ci. Ndax nit ñi bu leen bàyyi ku leen doon atte ci seen wax kenn du échec. Waaye nit ki duñ ko atte ci waxam, ci jëfam dong lañ koy mën a atte. Su ko defee nag Yàlla ne kon foog ma teg nattu ci seen kaw, mën a xàmmee ñi dëggu ak ñi dëgguwut. Ndax yaaram yi dañuy wax ne inda imtihaanil mar'i yukramu rajulu aw yuhaanu. Nit ki bala nga koo xam ne xeeyoo na teraanga, foog nga eseme ko. Bu admee nga xam ne kii xeeyoo na teraanga. Su fekkee tamit safaan bala am, tabaarakallaa, nga xam ne xeeyoohut teraanga. Xam naa ñiy def bag yi ci aju xam nañ ci dara. Ñi nga xam ne tey admis nañu, fokk dañu leen arrosel seen bag beeg li ci aju, xam ne góorgóorlu nañ, def nañ lañ man. Ñeneen ñi tamit góorgóorlu nañ, wala Yàlla moo dogalee noona. Su ko defee tamit kon nit ki foog ñu eseme ko. Ñaareel bi, ñenn ñu ne aaya ji mi ngi wàcc rek bi Yàlla yónnee yonent bi bees.
At yu njëkk ya, premier at mi, ñaareel bi, ñett bi ba ca ñeenteel ba jëm ba juróomeel ba, saxaabaam yi dañoo sonnoon lool. Da nga romb bi yéeféer mu xotti sa yére yi, léeg-léeg nga romb bi yéeféer mu pes la, wala nga romb ko mu saaga la, wax la lu ñaaw. Te booba xare wàccagut, ku foo aydiyakum wa aqimu salaata la leen waxoon. Sa kanam sa gannaaw si la julli wàcc, ñu ne leen maanaam xem leen ci julli, tudd baatu seede bi, waaye bu leen xeex, ndax booba xeex wàccagut. Xeexa nga wàcc ci Madinatul Munawwara. Coono bii nag bi ci gaa yi nekkee, ñi def délégation ñëw fekk yonentu baa ngi toog soondiku. Ñu ne ko ah, sonn nañ de, ñu ngi ñuy saaga, di nangu suñu alal, di ñu xas, di ñu ayibal. Dëgg-dëgg li sonn nañ, dañoo bëgg nga ñaan Yàlla. Yonentu bi ne baax na, dégg naa leen. Ñi demaat defaat délégation, ñëwaat waxaat ko ko bu ñetti yoon ya. Ci ñetteelu yoon ba nag la jug wax ak ñoom na leen dajagu leen dara. Ña leen jiitu woon nit dana wax ne gëm naa Yàlla rek, ñu jël gas, ñu gas pax dugal ko ci, jël si ñi xaree bant teg ko ci boppam bi, xar ko ñaari xaaj, te du tax maanaam mu weddi Yàlla. Te yéen fii yëpp yeggagu leen ci woon. Sakariya li muy foor foor ci garab la yéeg, la dugg, garab gi ñëw rek ubbeeku, mu dugg ci gaa yi, xar garab gi, daggaale yaramam wax. Yaxya dañ koo rey ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax mu ne leen kon nag amul maanaam ñu leen jiitu woon daj nañ lu ne, kon na ngeen muñ. Mu jigi mbir ma gën a métti nag, ci la leen wax ne dégg naa Éthiopie ca Afrique, buur ba fa nekk di Asxamatu du tooñ te duñ tooñ ci moom. Yi nga xam ne yéen bëgg ngeen a dem, dem leen ngeen gàddaay dem foofa. Ci la gaa yi def na délégation bu bëri, def nañ ko ñaari yoon. Ñu bëri, Usmaan dem na, Jaafar dem na, mu jigi Aboubacar sax demoon na ba bar ko ximaat, ci lañ ko door a dëppee ngir métti dëkk ba rek. Gaa yi sonn nañ ci liñ leen di dajale. Ci lañ nekk nag ba mu jigi Yàlla ubbi, door a ubbi gàddaay yi ca Madinatul Munawwara, jox ndigal yonent bi mu gàddaay yi, gaa yi door a dem fekk si ko. Bañ leen demee sax fekk am na ñoo xam ne dañ leen a dëppuwaat, te booba dugalaguñ xeex ci ñoom. Ñoom sax mujj nañ xeex. Yàlla nag ne kuñ tooñ nga fayu, kooka dara newu ci. Su ko defee kon nag Yàlla wax ci aay yu mel noonu ne am xasibtumu an tadxulul jannata wala maa yaatikum masalu lazina xalaw min qablikum. Da ngeen foog ne da ngeen xëy rek dugg aljaana te Yàlla du leen examen, man taxam mukk. Soo ne gëm naa Yàlla, keroog nga gën a bëri nattu. Ku la gën a gëm Yàlla ci dëgëreem gëm Yàllaam gi ni mu toll, ñu ne nattoom yi toll. Yonentu yi ñoo gën a gëm Yàlla, moo tax ñoo ëppi nattu. Kenn ku ne ak noon bi la Yàlla booleek. Seeni gannaaw waliyu Yàlla yi, seeni gannaaw nga ca tegu, nga ca tegu. Ku la gën a lompañu ngëm, kooka moo la gën a nu tuuti tuuti ay nattu. Ku la gën a rëy ngëm moo la gën a bëri nattu. Moo tax saxaaba yi ci seen ak nattu, ku ci mos a toog 40 fan yi lëmu dara dalul la, ñàkkoo sa alal yàquwut, sa njaboot kenn faatuwut, sa yaram yëgoo ci luy métti, da ngay toog jooy yuuxu ne man lu ma def Yàlla ba tax nattuwut ma. Ñun nag ku ci toog 3 fan, 4, 40 fan nga nattu sa nattu yi tegle, nga ne man lu ma def Yàlla. Yéen ñaar ñëpp yéen a bokk lu ngeen wax, waaye seen ñaari wax yi ñoo bokk, waaye bokkuñ fuñ jëm. Fii jàpp nañu ko ci say nattu bëri, li ñu jàpp mooy ku bon nga, ku soxor nga, ku doyadi nga, lii mënu laa ñàkk dal. Ñeneen ñi nga xamante dañ laa bañ nekk fee di yàq sa der, mënu koo ñàkk dal, dafa soxor, dafa def nangam. Waaye gaa yu baax ya, ku ci toog 40 fan lëmm yëgoo dara sa yaram, yëgoo ko sa njaboot, yëgoo ko sa alal, da ngay tiit ne man lu ma def Yàlla. Kon ku la gën a baax moo la gën a bëri nattu. Su ko defee nag, waaye nag ne man gëm naa Yàlla rek toog yàccaaral nga fa ne Yàlla du loolu mënta am de. Moo tax ñu jiitu woon maanaam ñu bëri Yàlla nattu nañ leen. Beneen bi mu ne tamit yéen yéeféer yi da ngeen foog ne li ngeen def ci lu bon du ma rëcc, yéen ci seen bopp tamit du ngeen ma rëcc. Bis dana jot ma dajale leen seen lu bon yi ak yéen ci seen bopp fay leen ko. Yéen ñi def lu baax tamit na seen xel dal, du ngeen rëcc. Danaa leen dajale teral leen yéen ñaar, yéen ñoom ñëpp tamit. Képp koo xam ne yaa ngi jihaad ci lislaam te Yàlla tax, na la wóor na tamit sa loola du sànku, payoor la goo xam ne maa ngi la ko dencal. Man nag soxluwuma ci seen payoor yi dala dara, soxluwuma ko ci. Yéen ñëpp Yàlla wax na ko ci hadis qudsi yu, su ngeen baaxee woon ne xolab ki gën a ragal Yàlla te mooy yonantu bi rek, yéen ñëpp bu ngeen baaxee woon ne yonantu bi, du ngeen mooy Yàlla mukk, di julli, di woor, def lu baax, mënu leen a yokk dara ci sama nguur gi. Yéen ñëpp su ngeen bonoon ba mel ni Iblis di ma moy guddeeg bëccëg, mënu leen a wàññi dara ci sama nguur gi. Kon nit ku ne la muy def ci boppam dong lay dellu, waaye amul dara lu cay dellu ci Yàlla. Kon maanaam aaya ji loolu lay tegtal. Moo tax mu ne alif laam miim, Yàlla xam lim ci namu. A xasiba, ndax dafa njortu anaasu nit ñi, an yutraku, ba bàyyeef leen rek ñi nekk di ñuñ boyal, an yaqulu, ci seen ak wax ne aman naa, ñun de gëm nañ, waxum fekk mbir moomu ñoom laa yuftanuuna, defut nattu leen. Wala qad fatannaa, wallaahi nattu woon nañ lazina ñi nga xam ne min qablihim, jiitu woon nañ leen. Fa la ya'lamunna, dana feeñal ak xam Allahu Yàlla lazina ñi nga xam ne sadaqoo, dëggal nañ ci ngëm. Wala ya'lamunna, dana feeñal xam Allah ba tey Yàlla alkaasibina, way nar ña de. Yàlla dana leen feeñal ñoom ñëpp. Mu bàyyi loolu ne ahasiba, ndax dafa njortu allazina ñi nga xam ne ya'maluuna, dañuy jëf sayyi'aati, jëf ju ñaaw ci bokkaale, ci mooy Yàlla, An yasbiquuna, ñu mën ñu rëcc mënta am de. Saa a bon na maa yaxkumuna seen ak atte, da nga koy taawil. Mu del mu de mu waxaat nag ñu baax ñe ne man kaana ku nekk yarjoo di hóolu liqaa lay dajeeg Yàlla ba tax ngay def lu baax, fa inna ajala laay naka diirab Yàlla ba la aatin aji dikk la, dana la teewal teewal li nga fayoon. Ndax wallaahu Yàlla moomu moo jara jëfal, ndax asamiu mooy aji dégg wax yi, alalim mooy aji xam jëf yi de. Waaye wa man jahada, képp koo xam ne jihaad na ci alalam wala mu jihaad ci bakkan wala mu jihaad ci ngànnaay, fa inna maa yujaahid daal dana mu jihaad li nafsi ñeel boppam rek, ci moom lay dellu. Inna Allaha naka Yàlla la ganiyun aji xoomal la anil alamin walis mindéef yi de, soxlaalul kenn dara. Wala si na nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf saalihaat jëf ju baax ji, lanu kafiranna danañu kafaara anu wala si sayyi'aatim seeni ñaawteef yi, wala nu duxilannahum danañu tàbbal leen, maanaam wala na gisee kon danañu fay leen ahsana la fi maanaam rafet ak la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yax di ko jëf de. Tëgg gi dafa gàcca, boo ne woon danañ leen fay li gën a rafet ci luñ jëf, kon li gën a ñaaw nag, kon liñ gën a rafet nag, kon loolu kon duñu ko fay, waaye dafa lu rafet rek. Yàlla dana fay lu rafet, dana fay lu gën a rafet, dana fay lu rafet a rafet, waaye tekki li gën a rafet rek lay fay. Ndax boo doon seen nit ñi liñ gën a rafet le mooy gën a néew li gën a rafet rek. Moo tax Yàlla dana fay li gën a rafet, fay li rafet. Moo tax tëgg gi dafa gàcc ismu maanaam mafool ismu afala tafdil la, waaye doo ko firee. Kon képp kuy def lu baax ci julli, ci woor, ci joxe asaka, sa lu baax loola mën naa dem ba kafaara sa yu bon yi. Moo tax maanaam bàkkaar bu ndaw soo ko defee, boo defee aw yiw day kafaara bàkkaar yu ndaw ya, donte le tuuboo ko. Waaye buy bàkkaar bu mag nag, li ko mën a effacer mooy tuub rek. Bàkkaar bu mag, Ibnu Abbas ne man na 70. Mu fassir wu ne bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla dafa teg ci ki ko def nañ ko war a mbugal, benn mbugal a dagg cëram wala ay yar yu ko war a caw, kooka mooy bàkkaar bu mag. Lu mel ni sàcc rek bàkkaar bu mag la, moo tax mu ne nañ dagg loxoom. Moo tax këpp kees ak yépp bàkkaar bu mag la. Te dee jigéen goo takkut dafa nekk bàkkaar bu mag, moo tax borom mu ne nañ ko dóor 100 yar. Su fekkee mosta denc, mosuñ koo denc. Su mosee denc wala ñu war koo denc, moom ñu mos koo denc nag dañ koy rey. Kon loolu bàkkaar bu mag la. Bi ci tegu maanaam tamit lu mel ni xaste bàkkaar bu mag la. Xas sa moromam gor, kooku 80 yar la war a caw. Naan sàngara bàkkaar bu mag la, 80 yar la war a caw. Noonu nga koy toppee. Yooyu bàkkaar nag moom tuub rek moo ci man dara. Tuub nag du mën a wér lu dul mu rek melaw xalu safara. Lu bàkkaar rëy rëy nga tuub ko melaw xalu safara, Yàlla jéggal la. Xalu safara mooy ku ci dëgg da nga tëb, kooku mooy iqlaaw. Xalu safara ku ci dëgg da nga réccu lu taxoon nga ciy dëgg, mooy ana demoo ala ma faata. Xalu safara ku ci dëgg tamit ba réccu, xaw ma wan xal moo lay lakk, waaye doonu doon wii wa neetu allah yahuda mi ngi noona. Kon nag waaye feeg ñett yi amul rek dootul amati. Kon bàkkaar balaa mën a wér da nga cay buddeeku réccu ko te dootoo ca dellooti mukk. Bu lii amee rek rafetal njortu, xam ne Yàlla tamit ku baax la. Loo bëri bëri ak mooy moom ku bëri yërmandi la. Su ko defee nag nga dal sa xel delloo ko ca loola. Waaye Yàlla xamul diw yàqu na nangam ak nangam. Feeg yaa ngi dund rek ànd ak sa bakkan, lu sa bàkkaar rëy rëy boo tàllalee sa loxo Yàlla, lu loxo ya tilim tilim Yàlla jël ko. Su ko defee kon nañu tellal loxo Yàlla te xam ne fu mel nii bàkkaar a bëri ba kenn mënu cee mucc. Bàkkaar a bëri ba boo xoolee gis doo mën a ñàkk a xool, boo dégloo dégg doo mën a ñàkk a déglu, boo waxee wax bàkkaar doo mën a noppi, soo xoolee gis bàkkaar doo mën a gëmmu, soo doxee xuus ci bàkkaar doo mën a toog. Boo ne waxatuma, xoolatuma, déglootuma, ñu fekk la fa sot la bàkkaar ba nga gën a tooy ki doon wax ak a xoolee ka déglu. Kon ay nañ mafar. Moo tax Cheikh na Tidiane sama mujj mu jëg jamono bàkkaar day bëri ba mel ni taw bu fekk kenn ci yéen ci àll te amul fu mu seeloo. Foo jaar tooy, kenn mënu ci dara. Gën a tooy rek moo fi nekk. Moo tax jamono gi ñëpp a tooy. Ñii tooy nañ ba ci wóom, ñii ci ndigg, ñii ci baat, ñii nag bàkkaar soppeeku na géej, ñu dugg ci mënatuñoo génnati. Waaye lu ci mën di am na ñu ñëpp dellu rek di ci Yàlla di tuub balaa dee am. Ndax moom bakkan fekk tollagut ci xar-xarle, bu tuubee rek Yàlla jéggal ko. Su ko defee kon moom bàkkaar yàngoo ak li ci Yàlla wax. Bi ki tegu aaya ji mu yoo saynaal insaana bi waalidayhi xusnan, maanaam mi ngi wàcc ci Saad ibnu Abi Waqaas. Wax na ne moom lislaam mooy moo jël, maanaam moo jël ñetteelu place bi, ñaara ko njëkk a tuub ci lislaam, loolu lay wax. Ku teel a dugg la ci lislaam, di ku baax. Saad ibnu Abi Waqaas nag bi mu tuubee, yaayam maanaam Xamnatu da moom doomi Abi Sufyaan la woon, ku bañ lislaam, bañ Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw wax doomam ji nekk comme dangaa tubbi bàyyi suñ diina ji, maa ngi lay waatal ne dootuma lekkati, def na geraw defee lu fi yàgg la, dootuma naanati. Moom nag da koy yokk, mu ne ko tamit dootuma kerlooti, ci naaj wi laay nekk feek ba may deexee, lu dul nga tubbi. Mu def ko benn fan, yaram wa soppeeku, ñaari fan, ñetti fan lekkut, mu ngi bëgg a dee. Xam nga ñàkk a lekk moom kenn mënu cee dëkk.
Ba coono ba méttee nag 3 fan, sax doo ngëm yàlla am gu jéggi dayoo ga, mu ñëw tiim yaayam nag wax ko ne ko: yaay, maa ngi lay xamal ne soo yore woon 100 bakkan, benn bu ne di wadd par benn, sa benn bakkan di rocceeku par benn ba 100 bakkan yépp jeex, maa ngi lay waate ne du ma tubbi génn ci lislaam. Ndaw ko dëggu. Waaye wax ja nag xaw naa ñàkka, xaw naa ñagas, te yàlla bëggul wax ju ñagas ci waajur. Léegi nag yàlla wàccee aaya ji. Ba mu waxee loo yaayam nag, yaayam xam ne caaxaan jeex na. Moom nag mu delluwaat commencé lekk, bàyyi lam nekkoon, ndax ne moom lekk moom neexut a fase, ku ko fase tamit da nga ko fayli. Su ko defee nag moom nag mu commencé waat bàyyi grève de faim ba jeexal ko gannaaw 3 fan ya. Léegi nag yàlla wàcce aay ji ne ko ni nga tontoo sa yaay ñagas na, dellul ci moom, nga rafetal jëmee ci moom, gën a yar sa kàddu ci sa digganteeg moom. Kon sa yaay wala sa papa, donte nekkuñ jullit, sharia mayut la nga ñàkkee leen teggiin. War ngaa wàccee sa bopp ci seen kanam, toroxlu leen, lépp luñ soxla nga man ko nga def ko, buñ la yónnee nga dem, lépp loo xam ne bëgg nañ ko tamit nga taxaw ca. Ndax waajur dafa foor, mooy sababu sag nekk ci àdduna bi. Yàlla dafa bind doomu aadama ñaari xaaj. Xaajam bu njëkk bi muy matière bu njëkk bi di roox, da koo bind te xoolut ko fenn, jaareewut ko ci benn matière ba rooxu di roox. Yàlla mi def loola nag moo xeeyoo ñu jaamu ko. Mu jël nag roox bi mu bëggee roox am fu mu mën a denc, fu mu war a nekk, mu jël ko dénk ko jëmm. Jëmm jóge tamit ba mu bëggee mu nekk jëmm, da koo jaaral ci diggante ndey ak baay. Yàlla ne man mi xeyoo sos gu njëkk te xooluma la fenn, maa xeyoo ñu jaamu la, maa xeyoo ñu jaamu ma. Waajur wi nga xam ne nag bi ma nammee sag sosu ci ñoom ñaar, ñoom ñaar laa la jaarale, ñoom ñaar ñoo xeyoo nga rafetal jëmee ci ñoom. Boo ko fekk bu koy rafetal sax, ma rafetal gi da koy def maanaam muy nakira, muy tekki ne amul àpp. Rafetal jëmee ci waajur mënoo wax ne lii la. Nit ki mën naa taxaw ne waajur amal nangam ak nangam la ameel maanaam doomam ci ay àq, ni ki utal ko yaay ju baax ndax mënulul ko boppam. Tabaarakallaahu tamit balaa ànd ak yaay ja mu def vaccination bi ci juróomi baat yonent bi jàngale woon. Fu mu toll tamit di dalal xelam. Su demee ba mucc mu ngénte ko, tuddee ko turu rafet, bu amee xar mu rendi, boole ko yar ko yarab lislaam, digal ko muy julli, jàngaloo ko téereb yàlla bi. Su demee ba mësoor mu takkal ko soxna. Lii ku ko defal sa doom wàccoo nga ak moom. Waaye sa doom nag moom kenn mënta lim lu mu la war a defal ba war a wàccoog yow. Kon xàq yi bàyyi wala waajur amal doom mën nañ koo lim ci baaraam, waaye àq yi doom amal waajur kenn mënu koo lim. Moo tax alquran da ko rek xusnan def ko muy nakira. Moo tax tamit boo ko seetee ci alquran ba alquran jeex, ñett yàlla da leen di peerale. Alquran ba alquran jeex, fu yàlla waxee ne julli leen, joxe leen asaka, moo cay tegu. Alquran ba alquran jeex, fu yàlla waxee ne topp leen ma, topp leen sayduna Muhammad, moo cay tegu. Alquran ba alquran jeex, fu yàlla waxee rek jaamu leen ma, rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur, moo cay tegu. Wa atiu llaha wa atiu rasula wa aqimu salaata wa atu zakata, ba alquran jeex. Waaye tamit wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, duñ teqali ko. Su ko defee kon nag ñett yi nag li ci gën a yéeme ci balaaxa, waaw la indi ata fekk ko, te waaw tufiidul ishtiraaki, waaw day jariñ ak bokkaale. Boo defee benn bi, defoo benn ba du jariñ. Loo mën a mën a julli te yor alal joo xam ne nisaab ma nga ci, nga war caa génnee asaka, génnee woo ca asaka, sa julli gi passé wut sa mbaxana mi, demul fenn. Loo mën a mën a topp yàlla, sa topp yàlla nga dëppale woo koog sunna ni ko yonent bi daan defee, su boobaa sa topp yàlla nga demut fenn. Loo mën a mën a jaamu yàlla, di julli guddeeg bëccëg, di woor, joxe asaka, say waajur seen xol tàng na ci yow, kenn mënu laa tere torox, sa jaamu yàlla nga demut fenn. Moo tax yonent bi wax ne taatullahi taatul walidayni, topp yàlla mooy topp waajur. Waaye boo sonnee ci topp yàlla bay bëgg a dee te sa waajur yi gërëmuñ la, torox rek, ku la gis yërëm la. Boo yeboo laxasaayu ci koo gën a yaakaar, dem mu jox la liñ gën a yaakaar di kaamilab alquran, mu bind ko ñetti yoon ne benn baa ngi nii sangoo ko, benn baa ngi nii takk ko, benn baa ngi nii naan ko, nga jël ñett yëpp def ko, torox rek, mënoo ci dara. Su ko defee kon waajur lu ama am solo la, te jamono ji ñu bëri sàggane nañ seen waajur yi. Dëkk ak sa yaay, sa papa, coow li bëri, mère bi dafa bëri wax, paa bi dafa compliqué, kenn mënta nekk ak moom, te yow amoo dara, lépp maanaam moo la ko defal. Yow ni paa bi ngay wax dafa compliqué ak mère bi, ni nga compliqué woon ba nga juddoo bes bi ñu la ci fekkoon doo màgg, ndax yaa ngi ni juddu jooy rek nga man ak yàq sa bopp. Tabaarakallaahu, dara mënoo ko, ñu sonn ke di la teete ba nga xëy man lépp. Kon ñoom buñ mënatul mënal leen, même buñ mënee sax mënal leen. Kon waajur dafa am doole, te yàlla lii muy dénkaane ki mu koy dénk ab julit la, te waajur mu ko koy dénk ab yéeféer la. Kon nag bu sa waajur du jullit ngay jullit waxi nopp, waaye man jullit laa, sama waajur du jullit, nga bëgg koo ñàkkee teggi hin, lislaam d'accord ci, foog nga rafetal jëmee ci ñoom. Moo tax mu ne wa wasay naa, dénk nañ al insaana doomu aadama, ñu ngi ci namu saadu, Waaye nag bi umumi lafzi laa bi xusuus sabab. Dénk nañ ko bi waalidayhi ñaari waajuram xusnan njekk. Wa in jaahadaaka su fekkee dañ laa togg nag li tushrik nga bokkaale bee ci man maa laysa loo xam ne maa laysa laka loo xam ne di la ñeexal bihi ci bokkaale ga ilmun xam-xam bi dëppoog li am. Falaa tutiihumaa bu leen topp de. Illay jëm na ci man marja'ukum seen delluwaay. Fa unabbiukum danaa solo leen bi maa ca la nga xam ne kuntum nekkoon taxamoon di ko def de. Kon sa waajur sañ nga koo topp feek xirul la ci bokkaale Yàlla, feek xirul la ci loo xam ne sharia moo ko tere. Waaye li muy foor foor bu la digalee lu sharia tere amuloo droit topp ko ca. Ñett dañ leen topp feek ñu ngi topp Yàlla. Sëriñ li muy foor foor dañ ko topp feek mi ñuy digal ñu topp Yàlla. Suñu digalee lu dul topp Yàlla ñu bàyyi ko fa dem topp Yàlla. Soxna dana topp borom këram feek mi ngi koy digal lu Yàlla santaane. Bu ko digalee lu Yàlla santaane wut na fa bàyyi jëkkër ja te dem topp Yàlla. Doom dana topp waajuram feek mi ngi koy digal lu Yàlla santaane. Su bëggee xotti xormaa Yàlla nag, Yàlla ëpp intérêt ci ñett ñi kenn ku ne ci yow. Moo ëpp intérêt ci sa sëriñ ci yow, moo ëpp intérêt ci sa waajur ci yow, moo ëpp intérêt sa jëkkër ci yow. Kon ñett ñi ku ci bëgg a xotti xormaa Yàlla bàyyi ko fa dem topp Yàlla. Moo tax kon mu ne wa wasaynaa dénk nañu al insaana doomu aadama bi waalidayhi ñaari waajuram xusnan njekk mooy rafetal ci wax ak ci jëf. Wa in jaahadaaka su fekkee togg nañ la nag li tusrika ngir nga bokkaale bee ci man maa laysa laka loo xam ne ñeexlu la bii ca bokkaale ga ilmun benn xam-xam mooy bokkut ak li nga xam ci sharia. Falaa tutiihumaa bu leen topp de. Illay jëm na ci man marji'ukum seen delluwaay. Fa unabbiukum danaa solo leen bi maa ca la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloon di ko jëf de. Te loolu waajur mënu ko, jëkkër mënu ko, sëriñ mënu ko. Wala si na nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo jëf saalihaat jëf yu baax yi lanu duxilannahum dañuy tàbbal leen fi saalihiina ke ñu baax ña de. Képp kuy jaamu Yàlla di def lu baax topp say waajur ci ñaari anam yi. Tudd na jaamu Yàlla gu njëkk gi ci nattu la nga muñ. Alquran dafa nekk ci dayo toftale. Mu tudd na jaamu Yàlla tamit du sa digganteeg Yàlla rek, waaye foog sa digganteeg nit ñi, te sa nit ñi ki ci jiitu mooy say waajur. Loola nag bu rafetee nga wàccee ko, boo liggéeyee dañ la boole ci saalihiina yaag yonantu yi, yéenay bokk fu ngeen dekkee ak suhadaaw yi, yéenay bokk tamit yéen ñëpp benn aljana. Yàlla nañu ko Yàlla def. Su ko defee kon alquran a ngoog. Ñaareelu xaaj bi nag moom lay wax si nii, waxoon naa la ko, xaaj bu njëkk bi mooy ñi gëm Yàlla, ñu nattu leen ñi muñ, saaliguñ fa ñu taxaw taxaw nañ fa rek, nattu nañ leen ci alal, nattu leen ci njaboot, nattu leen ci seen jëmm ñi muñ. Ñaareelu xaaj ba nag ñoo gën a xées, mooy munaafiquuna yi. Ànd nañoo ak yéeféer yi ci xol, ànd ak jullit ñi ci làmmeñ. Lu yàq ci àdduna bi ab naafiq moo ko yàq. Mooy koo xam ne ñaari xar-xaram la am. Bu ñëwee xar-xaram bi wan la ko, bu demee ki ñële wan la ko. Moo tax ki gën a raglu ci jamono ji mooy ndawal ñaari pénc. Ku yoo xam ne bu toogee fii boo liggéey mu toog fële, tey mu nga fële, boo liggéey mu nga fële. Loolu lu yàq ko société bi ñoo ko yàq. Moo tax li Yàlla di wax ak ñoom ñoo gën a bëri. Boo seetee tey jullit ñi ñetti aaya rek la Yàlla wax ak ñoom ci commencement wu saaru Baqara, tàbbaleen aljana. Mu ba tey kaafiruuna yi ñetti aaya dugal leen safara. Waaye munaafiquuna yi li mu wax ak ñoom ëpp na 60 aaya, parce que ñoo gën a lëjal mbir yi. Lu yàqu ci ñoom ñoo, lu yàqu ci àdduna bi ñoo ko yàq. Waaye fekkoon nit ñi dañoo yore ñaari xar-xaram, xar-xaram bu ñuul kukk ñi xam ne kii nii la mel, mu jeex, ñi xam ñi mën ko koo jàppee. Kii yore xar-xaram bu leer nang ñi mën ko koo jàppee. Waaye léegi ñaari xar-xaram a am, mooy dugg ci dawtiir ji carrément te àll bi ko taxaw ñuul kukk fale, taxaw fale ku ñuul kukk te yaa ngi génne ci dawtiir ji. Xam nga kon loolu dafa doy waar. Moo tax mu ne wa mina naasi am na ci nit ñi man ñoo xam ne yaqul dañuy wax ne amanaa ñun de gëm nañ billaahi ci Yàlla. Fa ida usiya ndeem loreef na leen fillaahi ci yoonu Yàlla wi, jaala ñi def fi nata, jaala def na fi nata naasi fi naay nit ñi gañ leen ni lor ka azabillaahi ñu jàppee ko ni mbugalam Yàlla ma ci àllaaxira. Naafiq ngoog. Waaye wala in jaa su fekkee wallaahi dikkal na nasrun ndimbal min rabbika bàyyi ko sa borom, Yàlla dimbal ci sa xare yi nga jóge nga xeex jëlee fa ay màng, la yaquluna danañu wax ne innaa naka ñun maakum ànd nañu yéen ci pas-pas. Yàlla ne awalaysa laahu ndax déet Yàlla bi a'lama di aji xam bi maa fi suduril aalami nekk ci dënni mbindeef yi. Ah kay, Yàlla xam na ko de. Kon li ñuy wax ni sax taxawut. Kon naafiq ngoog bu yonentu bi xare jee Yàlla may ko victoire mu indi alal ju bari, ñu taxaw ci kanamam ne ko yow lañ ànd ak. Yonentu bi du xam nu muy def, ku baax la, mu sédd leen ca. Su ko defee tamit bu ñu demee yonentu bi dem ci xare ñi rey ay gaayam mu jëlee fa defet, ñu taxaw fële ne ah bu ñu àndoon nag moom kon ñun dee nañu, Yàllaa ñu dimbale te ànduñoo ak moom. Su ko defee kon ñoom ñaar le bu neexee ñi ànd ak yow, su naqaree ñi wan la gannaaw di la xas. Soo àndeek ñoom daraja joo mën a am ñi bokk koog yow ak alal, bis boo ñàkkee ñi taxaw fële tamit xas la. Loolu du jeex. Kon munaafiquuna yi ñoo gën a bëri ci àdduna. Yonent bi wax na ko nag ne ayatul munaafiq thalaatha, ida xadasa kasaba wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana. Ñetti mandargaa ngi nii, kum nekk ci yow naafiq nga.
Bi ki njëkk mooy koo xam ne bu waxtaan neexee rek mu yokk ca lu ca bokkut mbaa mu génne ca lu ca bokk, kooka naafeq la. Koo xam ne boo ko hóoloo ba jiital ko wala nga hóolu ko ba dénk ko mu xor la, këpp kees ya, wala mu trahir la, wala maanaam soo ko dénkee secret ya ak moom rek ak Yàlla, nga dénk ko mu dem wax ko 100 nit ne yow rek laa ko wax nag, loo ko wax mu seenal ko. Soo ko dénkee alal mu manqué, nga dénk ko sa secret mu siiwal ko, kooku mooy naafeq. Su ko defee nag beneen hadis ba yokku na ca beneen, mu ne beneen ba mu ca yokk mooy wa isaa xaasama fajara, koo xam ne bu xulooxee sosal la, wax la lu bon, Yàlla xamul ko ci yow, yonent bi xamul ko ci yow, waaye dafa koo wax ci yow rek bëgg nit ñi séex loola ko, suux loola ko. Ku mel noonu tamit naafeq la. Kon li muy tekk mooy suñu société bi ñuy dund, naafeq yi bëri nañ fi lool. Boo leen rayoon daanaka kenn du fi des, wala ñu fi des ñu ñëw la ñu doon. Kon naafeq gën a xees ci lu Yàlla bind. Moo tax tamit moo gën a tar mbugal. Xéeféer yeeg fi ñu jëm ca safara ya, safara ya darakaat la am, fu gën a suufe gën a tàng, aljaana darajaat, fu gën a kawe gën a neex. Darakatu bi gën a suufee nag fa la naafeqee jëm, moom la Alquran ne innal munaafiqina fi darakil asfali mina naar. Kon ñoom ñoo gën a bon yi jëf, gën a bon a jikko. Moo tax fi gën a suufee ci safara, kal bu mujj ba, foofu la ñu dëkk ñoom munaafiquna yi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kër gu tas ñoo ko yàq, parti bu yàqu ñoo ko yàq, ñaari àndandoor ñu yàq ñoo ko yàq, ñaar ñu doon ànd diggante jëkkër ak jabar, waajur, xarit, àndandoor yépp naafeq fa jaar. Moo mën a jaar ci ñaar ñu àndoon, kenn ku nekk wax sa morom ne ko baax na, wan ko gannaaw, te fekk seen ñaari baax na yi benn baaxu ca. Jaar fenn, dégg nga lu diw waxam, dégg nga diw ni mu la defee am, dégg nga diw nangam ak nangam. Soo nekk nit ak benn nopp topp loola ba mujj seen diggante yàqu. Kon lépp lu fi yàqu rek, ci lépp boo ko toppee tànk yi naafeq nga cay fekk. Yàlla na Yàlla jeexal naafeq ci suñu réew mi. Kon aaya ji tegu ci mi ngi wax tamit nag beneen xaaj bi mujj bi mooy xéeféer yi. Ñoom li ñu wax leer na, gëmuñ Yàlla, safara lañ jëm, pare nañ ko, seen yoon newu ci. Ñu ngi jéem a campagne ci seen yoon woowa, ku leen ca mën a fekk si nuñ ko mën a amee. Campagne yoon nañ jullit ñi ci seen pas-pas, teg leen ay nattu, di leen saaga, di leen xas, di yàq seen alal, jullit ñi dëgër rek dekk nekk fañ nekk. Beneen campagne bu mujj bi nag mooy ñu ne leen ñëw leen ngeen topp suñu yoon wi, su ko defee lu ngeen am ci bàkkaar ñun ñu gàddu ko, soo liggéey ngeen dem aljaana, comme aljaana ngeen bëgg rek. Loolu lépp mooy bëgg seen yoon wi bëri ay nit. Loolu nag aay bi moo tax muy wàcc ci Walid ibnu Mughira, moom ak gaayam ñu daan wax jullit ñi ne leen yéen comme da ngeen a ragal bàkkaar, ñëw leen ngeen topp ñu, seen bàkkaar yi Yàlla gàcc ñu ko, soo liggéey ngeen dem safara. Léeg-léeg nit wax ko nit. Moo tax mu ne waqaala wax na la si nga xam ne kafaroo weddi nañ, te li si ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañu ne leen ittabi'u topp leen sabilanaa suñ diina ji, mooy suñu yoon wi, suñ caaxaan yi rek ngoy firee. Wal naxmil ñi xenu xataayaakum seen ñaawteef yi. Yàlla ne dañuy kàcc, wa maa hum déet ñoom bi xaamil ñi mën a xenu min xataayaahum seen ñaawteef yi min shay'in ci dara. Innahum naka ñoom la kaasibun dañuy nar de, mënuñoo xenu ñaawteef yi gaaya, mënuñ ko. Wala liñ man kay mooy wala yaxmiluna wallaahi danañu xenu asqaalahum seen diisaange ya, bàkkaar day diisal nit. Wa asqaalan ak i diisaange maa asqaalihim ànd ak seen diisaange ya, mooy réer gi ñu leen réeral, dañ leen togg bàkkaaram ña ñu réeral. Wala yusaluna def na laaj leen yawmal qiyaamati amma kaanoo wala si loo xam nekkoon yaftaroon di ko dudde. Kon topp ma, ma gàddu la say bàkkaar, ñaari bàkkaar ngay gàddu, mooy sa bàkkaar bopp bi nga xam ne moom nga fàggu ak bàkkaaram ki nga topp ne yaa koy gàddul bàkkaaram bi, maanaam tu réeral gi nga ko réeral Yàlla dana togg bàkkaaram bi. Waaye wenn loos du xenu ñaari bàkkaar, réeral gi nga ko réeral moo tax loolu di la fekk si. Waaye wala taziru waziratun wizra uxraa. Su ko defee nag kon boo réeralee nit ki mu nekk ci yoonu caaxaan topp la ca, bu yowmal qiyaamee ay bàkkaaram dañ la koy gàcci, waaye du tere moom tamit bàkkaaram yooyu mu def comme am na xel danañ ko ca togg dara ba dugal ko ci safara. Yéen ñaar ñëpp ngeen bokk dugg safara. Waaye nag ca bàkkaaram yooyu mu def danañ la ca bindal bàkkaar yow mi ko ci xiir, te du wàññi ca bàkkaaram ba moom ma ko def dara. Kon lii lépp jar naa bàyyi xel, day dëggal rek xadis bi yonent bi ne woon képp ku créé yoon wu baax, man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Képp ku sos yoon wu bon wala nga sos maanaam yoon wu baax, yoon wu baax woowu moo xam maanaam rëdd yoon la nit ñi di ca jaar, tabax jumaa nit ñi di ca julli, tabax daara nit ñi di ca jàng, ak yeneen demeet ba def loolu, defar hôpitaux nit ñi di ca faju ci xeeti mbaax yi. Loola ku ca ñëw dañ ko ca bindal lu baax, yow mi ko def ñu bindal la ca lu baax te du wàññi ci lu baaxam la dara. Waaye képp ku sos yoon wu bon bu ñuy moye Yàlla, di fa naan sàngara, di fa mooy góor ak jigéen, di fa sos, di fa jaxasoo, di def lu bon, yow mooma sos loola da nga ca am bàkkaar ca sos ga, ñay def loola am ca bàkkaar, nga am ci seen bàkkaar bi bàkkaar te du wàññi seen bàkkaar ba dara. Kon yii yëpp dafa jar a bàyyi xel. Lépp looy def seetal lu mu lay mën a jural. Dama foog nag fi ñu toll ci jamono, kenn ku ne sa bàkkaar yi bopp yi rek buñ la ko gàccee, bu la Yàlla dimbali nga dem safara.
Kon buñ bëggee jël bàkkaar yi ñeneen teg ko ci sa loos yi, foo jëm? Da ngay torox. Kon na nit ñi moytandiku di def loo xam ne soo lëggee dañ leen cee bindal ci bàkkaar yee koy def, maanaam ay bàkkaar, te loolu bëri na trop ci nit ñi. Seen yaa ngi seet rek loo mën a jëlee alal, seetoo maanaam alal ji nga ciy jëlee lu mu lay mën a jural ëllëg. Waaye jàpp ne fii moo ko ubbee nangam ak nangam dana dox, bët bu seen mën nañoo liggéey nangam ak nangam. Sa alal jooju nga cey jëlee, karwaas yooyu ràbb la, boo liggéey ñu dóor la ko ne la yaa dóoroon, yaa ràbboon karwaas gi nag, na nga ko muñ, malaaka yi dóor la ci te yaa ko def. Kon nag jéem a créer loo xam ne yiw lay doon ëllëg ñaal la moo gën créer fi loo xam ne safaan ba lay doon dal ci sa kaw, boo ëllëgee mu jural la safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Léegi Alquran aaya yi tegu ci mi ngi wax ci yonentu Yàlla Noox, jublu ci rek defal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam wi. Ndax Noox ku gudd fan la, mooy premier yonentu bu Yàlla yoonal. Aadama ak li muy foor foor ca doomam ya rek lañ ko yónni woon. Waaye nag yonentu bi Yàlla njëkk a yoonal, yónni ko ci ay mbokkam, yónni ko ci ñu dul mbokkam, ku kooku mooy yonentu Yàlla Noox. Moom ci mbindeef yépp lañ ko yónni woon, mook Sayyiduna Muhammad. Waaye li ko yonentu bi ëppee doole mooy yonentu bi dañ ko yónni ci mbindeef yépp, mooy mbindeef yi yi nga xam ne dañ doon dund ci jamonoom ak ñi dund gannaaw jamonoom. Noox nag moom dañ koy yónni ci mbindeef yépp, waaye yonent dund ci jamonoom rek. Kon moom yonentoom bi traversé na bi maanaam mbokkam yi ba dugg ci ay jàmbur. Kooku moom moo ko njëkk a am. Su ko defee nag ña ca des nag ñoom seen mbokk yi rek lañ leen yónni. Noox mi tamit boo ko seetee ku gudd fan la. Wax nañ ne dund na 1000 at ak 60, ñeen na nga ne dund na 1000 at ak 200. Ndax avant ñu koy yónni rek am na 40 at, bañ koy yónni am na 40 at. Te yonentoom ga ci boppam rek sax na ca 1000 at. 1000 at la sax ca yonentoom ga. 1000 at yooya nag jàppal na 900 at yi ak 50 yëpp a naqari. Ci nit ñi bonam ña la ko dund. Nit ñooña bon lool, ñaaw, bon lool, ñaaw làmmeñ, di ko dóor ak a sànni ay xeer, coono yu nekk teg nañ ko ko, di ko móolu. Yaa gudd fan, dangaa war a dee ngi noppalu. Lii sax na ki 900 at ak 50. Ànd ak 900 at ak 50 yi li mu yàgg yàgg, maanaam 80 nit ñoo ko gëm. Xam nga ku sax lu mat juróom-ñeenti siècle ak genn wàll, amuloo lu dul 80 nit, loola doy na waar. Nit ñi dëgër nañ, 80 nit ñoo ko gëm. Su ko defee lii ci la sax. Ba mu demee nag ba yëg ne 80 nit ñi ko gëm ak a néew, su leen bàyyee ñu jaxasoo ñi ñu gëmul te ñoo gën a bari, danañ leen dugal ci seen xol yi bañ koy weddi ko. Ci la ne yow Yàlla daal xam naa yaakaar, waaye ñii awma ci ñoom yaakaar. Gannaaw bi ma ñàkkee ci ñoom yaakaar sax, ña ñuy jur sax awma ci ñoom yaakaar. Damaa bëgg daal li ci des moom nga alak leen rek. Rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayaaran. Ñu ne ko tax? Mu ne ko innaka in tazarhum maanaam yudillu ibaadaka wala yalidu ila fajiran kafaaran. Maanaam dañuy réeral ñi fi nekk te la ñuy jur sax ay kàccoor lañu doon, awma ci yaakaar. Moo tax yonentu bi ëpp ñëpp yaakaar. Ba mu demee fële Taayif fa, gaa yi di ko sànni xeer ba nàccal tànkam ba xaañ Zayd ibnu Haarisata. Jibril ñëw ne ko sa borom nee na jox na ñaari doj yi ndigal, muy axbasayni yi. Soo ne waaw, ñu këpp dëkk bi ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee. Yonent bi ne ko am naa ci ñoom yaakaar, dañ maa réere rek moo tax ñu may def ñii, te ñoom ñii buñ ma gëmut, ragal naa yow Yàlla nga génne ci seen digg yi gaa yoo xam ne dañ ma gëm, gëm lislaam. Kon yonent bi am yaakaar ba am yaakaar ci lu juddoogut. Su ko defee jéggal leen nag. Seex al Islaam Haaj Ibrahim daan wax ne jéggal na leen, jéggalul leen, layal leen. Jéggal na leen moo tax toppante wut ak ñoom, jéggalul na leen moo tax mu ne allahumma ixfir lahum, layal na leen moo tax mu ne fa innahum laa ya'lamuuna. Kon jéggal na leen, jéggalul leen, layal leen. Léegi nag wax Jibril ne ko doj yeeg yëpp bàyyi leen, bu leen mbugal, soxlawuma ko. Waaye bu taxutoo nag moom rek keroog ñaari doj yi këpp ca dëkk ba, ñoom ñëpp alku. Maam Alaaji Maalik ne law la nabiyu rasulullahi laxturimoo bi lax sa bay ni walakin man na min karami. Bu taxutoo nag yonentu Yàlla Muhammad, xéewalam nga ak baaxam nga nga xam ne Yàlla xéewe nag ko, mu xéewee ko gaa yi, li kono ñaari doj këpp ci seen dëkk ba, ñoom ñëpp ñu alku. Su ko defee kon yonentu bi moo ëpp yaakaar ñëpp. Mu Noox nag yaakaaram jeex na, mu ne ko awma ci ñi yaakaar. Noox moomu di premier yonentu bu Yàlla yoonal, 36 yoon la ko Alquran tudd. Moom Noox mi, diggante moom ak Aadama 1000 at lu teg ay 200 parce que moo fi dox. Diggante fi Aadama wàccee ci kaw suuf ak fi Noox feeñee, diggante bi 1000 at la ak 200 yu manqué tuuti. Fi Noox nag demee ba nga xam ne gaalam ga teer na ak fi yonentu bi feeñee, daanaka 4000 at la yu manqué 13 at. Diggante Noox ak Seyduna Muhammad 4000 at Yu manqué 13 at la moo dox seen diggante. Wax naa la ko, ku gudd fan la, 1000 at la dund la def ca nubuwatu ga. Waaye 1000 at ya nag yëpp, 950 yëpp dafa naqari. Moo tax Alquran tuddee ko sanatu. Moo tax nga dégg mu ne fa labisa fihim alfa sanatin, jël alfu, baatab alfu daafel ko sanatu. Sanatu fu ko arab waxee rek mooy at mu naqari, atam beekoor, atam ñàkk, atam jafe-jafe. Moo tax mu tuddee ko sanatu. Mu setti nag ne illaa xamsiina aman, lu la 50 at, maanaam 50 at yu neex rek la bëgg a wax la ma moo ci neex, 50 at a ci neex. Am fu ko arab waxee mooy at mu neex. Moo tax gaa yi bu ñu ndokkalante ne kullu amin wa antum bi xayri, waaye doo dégg kullu sanatin wa antum bi xayri, at mu naqari la moo tax. Su ko defee nag am tuddee nañ ko at ndax day fekk maanaam jant bi wër ci mbooleem buruj yi fi mu war a jaar yëpp, wër na ko ci at mi, moo tax ñu tuddee ko aw. Mi ngi bàyyi ko ci aw mu ji firi féey rek, féey gi mu féey ci mbooleem buruj yi moo tax ñu tuddee ko loola. Moom la 50 at yu mujj yi nga xam ne moom la dund, ñee ne 60 at sax la, fekk labal nañ gaayam ya ba pare. Moom nag mu nekk faak ña ko gëm rek, amul benn problème. Ma nga fële ca Sanaawu Yaman, capitalu Yaman. Gaa yi ko weddi woon yëpp dee nañ foofu, mu amatul benn problème ndax ñëpp gëm nañ ko. Loola dund na ci 50 at, ñu ne 60 at door a génn àdduna. Moo tax loola mooy am, loolu rek moo ci neex, ilaa xamsiina aaman ji. Waaye yeneen nag moom la ca des yëpp ci naqar, ci coono la. Gaa yi di ko léemoo ko sànni xeer ak wax wax ju ñaaw. Sama borom ne ko sa gaa yi nag ci gaal laa leen di alak. Defaral, defaral, maanaam defaral gaal. Jibril la ñëw wan ko plan bi, mu bàyyee ko ci Yàlla. Isnaa'il fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa. Kon Yàlla ko ko wax yi wan ko plan bi, Jibril ñëw andil ko ko. Ba mu defaree plan bi nag, gaal gi, gaa yi romb fa, nitam ña ne ah billaay ki waxoon nañ dof la, naka lay gaal di mën a dawee ci jéeri booba gisagul ndox? Mun leen in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruna. Wallaay yéen ak may ree, waaye li may liggéey bis bu sottee danaa leen ree. Léegi nag gaa yi commencé, bu defaree gaal gi rek, bu guddi jotee ñëw yàq lam defaroon. Bu commencé, mu commencé at à zéro. Ci la ko sama borom jox ndigal ne ko utal gardien bu ñuy wax xaj. Moo tax jël sa kër di yar fa xaj, jublu ci mu lay gardeel wala say tool, loola Nooxo ko njëkk a def. Moo njëkk a ut gardien wu xaj mu koy gardeel. Mu jël ko nag léegi bàyyi ko ca gaal ga guddi. Su ñëwee gaa yi bëgg a yàq rek, xaj ba baw. Mu ne ah kon gaa yaa nga sama gaal ga, génn gaayam yi rek, gaa ya daw. Noonu la def nag ba Yàlla dimbali ko gaal ga mat. Bi gaal gi matee, ñetti étage la ko def. Étage benn bi nit ñi, beneen bi ci maanaam beneen bi ñanaaw yi, benn bi bàyyi ma yi. Benn bu ci nekk nag par ñaar, pitax mu góor mu jigéen, golo gu góor gu jigéen, xaj bu góor bu jigéen. Noonu la ko defee. Yi xeet yëpp daal benn bu ne góor ak jigéen la, ba mu mooy maanaam nit, nit rek moo ca mat 80. Usluk fiha min kulli zawjayni isnayni. Waaye nag nit ña moom matoon nañ, ëpp nañ ñaar, 80 lañ. Léegi nag gaal ga pare na, départ na ko nag. Yàlla ne ko nag tajri bi ayuninaa. Ñu ne ayuninaa joojo sangam ya, sang yi, suñu sang yi mooy ñeent ñi: Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu. Mu jël kenn ku ne ci ñi sa tur mu bind ko ci koñu gaal ga. Koñ bële Aboubacar, bi Omar, bi Ousmane, bi Aliyu. Moo tax léeg-léeg gaa yi xam diine, buñ tabaxee néeg nga gis ci ñeenti koñ bi Aboubacar, bi Omar, bi Ousmane, bi Aliyu. Kooku Noox moo ko njëkk a def ca gaalam ga. Moo doon secret bi doon gaal gi dawee. Gaal ga nag départ na, daw na ci géej gi, 6 weer la daw. Ba mu dawee nag door a teer ci benn doj wu mag bu ñu tuddee Juudi yu. Moom la Alquran ne wastawat alal juudi yu. Gaal googa même mandarga ma daanaka bi yonent bi ñu ko yónni daanaka fekk na fa jeexitulu gaal ga. Gaa yi ñëw di ko xoolaan si gaal ga lu yàgg yàgg la. Gaa yi nag seen gaal yi ñuy jël di ko tëmbee yépp ca gaal googa lañ jëlee plan bi. Waaye xam nga gaal boo ko seetee lu yéeme yéemu la. Bant rek tabaarakallaahu, nit ki yett ko teg ko ci ndox beeg ni mu diisee ak vague yi mu koy yenu, mu jël ay tonnes yenu ca, Yàlla musal leen bañ mën a traversé. Loola kéemaan la ak ni ndox mel. Moo tax gaal dëgg-dëgg bokk na ci yi ñu war a mën a xalamee kartanal Yàlla gi ak maanaam kennam ka. Moom lay wax si nag ci Noox. Moo tax mu ne wala qad arsalnaa, wallaahi sa dëgg-dëgg yónni woon nañ Nooxan Noox ilaa qawmihi jëm ca nitam ña. Fa labisa sax na fiihim ci ñoom alfa sanatin 1000 at yu naqari illaa xamsiina nel 50 xaaman ci at yu neex. Fa aqasahum jot na leen tuufaanu maanaam lab ga. Waxum fekk mbir moomu ñoom saalimu na ñoo tooñ seen bopp de. Bàkkaar day waral mbugal. Bàkkaar googu nag moo tax tey labal naa leen. Gannaaw Noox ma ngi cay teg Ibrahima. Yonentu Yàlla Ibrahima ku bëri nattu la comme Noox rek. Ne nattoom yeggoon na ci Yàlla, nattu na ko ci njabootam, mu summeeku ca ba jeex tàkk dese Yàlla. Yàlla nattu ko ci alalam, mu summeeku ca ji ba jeex tàkk dese Yàlla. Yàlla nattu ko ci njabootam, mu summeeku ca ba jeex tàkk dese Yàlla. Ci la ko Yàlla door a jàpp xarit. Fu ko Yàlla nattoo ci maanaam alalam, Ibrahima ku bëri woon alal la, ba xaj yi nga xam ne ñoo doon topp gàttam ya sax ay ceinture or la leen takkaloon. Xam naa bu fekkoon ne xaj yee ko takkoon léegi gars yi dootuñ agressé nit ñi, mais xaj la ñuy agressé.
Su ko defee nag moom dafa jàppoon ne alal du dara, xaj yi rek lañ ko war a bàyyi ñuy wëral ak ñoom. Léegi nag benn bis mu toog, menn malaaka wax Yàlla ne ko Jibril la, li nga defal Ibrahima ci xéewal ci alal mënu laa ñàkk gëm. Mu ne ko alal ja li muy bëri bëri gisut ma ci, gisut maanaam gisut ko, man rek la ci gis. Yàlla nag jox Jibril mu sol mbubbam jëmmi nit, ñëw fekk Ibrahima ak gàtt yi wër koo xaj yi, mu tudd baatab Yàlla rek. Ibrahima ne ko tudd nga ku ma bëgg di sama xarit, sama genn wàllu alal gi buñ ko xaajee ñetti ñaari xaaj jox naa la genn wàll gi ngir tudd sama tur wi, tudd gi nga tudd sama tudd xarit. Kon danga cay déggee moom nit ku bëgg Yàlla pire, turu Yàlla da ko war a daane. Waaye xam na ñoo xam ne loo wax wax ci turu Yàlla mënu leen a daane, caaxaan rek moo leen mën a daane. Bu ko defee mu ne ko boo ko ñaareelee li ma am ma jox la ko li ci des. Mu waxaat baatab laa ilaaha illallaah, mu ne ko li ci des yëpp yaa ko moom. Mu ne ko boo ko ñetteelee ma soppeeku sàmm di la sàmmal gàtt yi. Mu ñetteel ko, mu ne ko jël jox ma yet wi ma sàmm gàtt yi. Mu ne ko man malaaka laa, damaa ñëwoon rek di la nattu di seet sa alal ji li mu bëri bëri, Yàlla nga ci jiital wala sa bopp nga ci jiital. Waaye dëgg-dëgg daal li ñu Yàlla waxoon ci yow dara dañut ci, dafa yokku. Mooy yow sa alal ji li muy bëri bëri Yàlla dong nga ci gis. Kon nit ki bu bañee yàqule na jiital Yàlla ci alalam. Waaye boo bëggee jël sa alal jiital ci Yàlla rek da ngay mujj yàqule. Fi ko Yàlla nattoo maanaam ci njabootam, am doom yéex a am doom, doom ji dem bi fi ko ñëpp bëggee, bi muy am ak taaw rek am na 120 at. Yàlla nag nattu ko mu door di gis taawam di Ismaayila. Doom ji dem bi fi ko ñëpp bëggee muy 14 at, mu tëdd ba guddi sama borom ne ko rendi ko. Te ab yonentu lum gént moog lum gis ñoo yam. Inni ara fil manaami inni asbahuka fanzur maasa tara. Doom ji am kilifteef nangul baayam ba ne ko yaa abati if'al maa tu'maru, defal lu la sa borom digal, man daal sa tajiduni insha allahu mina saabirina. Waaye doom yu bëri bu seen papa waxee ñu teg ca kàddu. Kon bu leen seen baay dama leen a bëgg a rendi, yaakaar naa ne boobu boo moytu ñu rendi paa bi bala leen a paa baa rendi. Waaye sa baay ne dama lay rendi, nga ne ko defal li la sa borom digal, sama yoon nekku ci. Kon loolu xam nga mooy jeex ci Yàlla dëgg. Léegi nag mu jël doom ja ne ma ngi koy rendi ci diggante maanaam ca jamraat ya. Seytaane feeñu ko ne ko yaa ñàkk fulla, mag mu day ni yow. Dema dem ba am 120 at door gi ci sa taaw, gént rek nga bëgg cee rey sa doom. Mu for juróom-ñaari xeer sànni ko ko. Foofu mooy jamratul ula. Mu dem ba ci wustaa mu waxaat ko ko, mu faraat juróom-ñaari xeer sànni ko ko. Mu dem ba ci àqaba mu waxaat ko ko, mu faraat juróom-ñaari xeer sànni ko ko. Tëral ko nag bëgg koo rendi. Yàlla ne ko sa gént gi dëggu na, dañ la ko njotee am xar. Kon gis nga moo waral Yàlla ku mere day bëgg ñëpp mere ko. Mere na Iblis, mu ne mer la leen ma ci sama mer mi ci waxin. Gaa yi buñ demee da nga gis ñoo xam ne ponkalam xeer la ñuy wut, ne tey ma rey saytaane de. Maanaam dem commencé sànni fii juróom-ñaar, sànni fële, sànni fële, ak nit ñi ni ñuy rangee. Nga xam ne Yàlla kum bég ci moom day bëgg ñëpp bég ci moom, waaye kum mere tamit day bëgg ñëpp mere ko. Su ko defee gis nga loola mu def ko ak ñu doom ji tolloon, mu nangu koo rey ngir ndigal ak Yàlla. Beneen bi nag njëkk ñaar yi yëpp Yàlla nattu ko moom ci boppam ci jëmmam, dem ba tollu moom tamit digg waxambaaneem, ndeysaanam mu ñëw saboote seen xiram ya daane ko. Namrus joxe ndigal ne nañ taxan weer dugal ko ca safara wa. Léegi nag malaaka mi yore ngelaw ñëw ne ko soo ne waaw ma ngelaw rek safara wi maanaam fay, mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Ki yore ndox di Mikaayil ne ko ma taw safara wi fay, mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Jibril ñëw ne ko waxal sa borom mu xettali la, mbir mi métti na de. Mu ne ko xam gim xam ne maa ngi fii doy na ma, du ma ko ñaan dara. Ilmuhu bi xaali yugnini an suali. Kooku mooy dayob tawakkul. Foofa rek la décret ba wàcc, Yàlla wax Jibril ne ko qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Bu waxutoon bardan wa salaaman ala Ibrahim, safara wa dana fay sedd ba sedd ba lor ko, ñu fen tàngoor waa ko lor. Su waxutoon tamit ala Ibrahim, safara dana sedd moom ci boppam ba dootul mën a tàngale ci kafe. Waaye sedd ga ci Ibrahima rek la ko tënk. Moo tax mu ne ko maanaam qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Bu ne woon ala maanaam kuuni bardan wa salaaman te waxoon ala Ibrahim, safara dootul mën a tàngale ci dara. Su ko defee kon nag Ibrahima ngoog, moo tax mu ne wa fàttalikul Ibrahima is qaala ba waxee li qawmi ñeel nitam ña ni ubudoo jaamu leen laax Yàlla ngeen wéetal ko, wattaquuhu na ngeen teet ko, ragal ko maanaam ba teet ci moom ak bokkaale. Zalikum loolu la seen xayrun moo gën lakum ñaale in kum ne nekk ngeen tax la moom di xam ne moo gën def leen ko. Innama ta'buduna daal naka da ngeen jaamu min doon laay lu dul Yàlla awsaanan ay xiram yoo xam ne taxlu wa taxluquuna yéen a ngi wax ifkan ay duut yéen a ko créé. Waaye nag inna lazina ñi nga xam ne ya'buduna ñoom dañuy jaamu min doon laay lu dul Yàlla, loola ñuy jaamu laa yamlikuuna mënu leen a bijjal lakum ñaan risqan wërsëg, mënu leen ko jox. Fa bu taxoo na ngeen sàkku inda laay fa Yàlla arisqa wërsëg wi, wa'budoo na ngeen jaamu Yàlla, waskuroo ngeen sant la woo ñeel ko, wa turjoon def na dellu leen yéen ñëpp ilay jëmee leen ci Yàlla de. Xoolal lii Ibrahima wax ci wax wéetal wi.
Wéetal leen Yàlla, moo leen mën a jox wërsëg. Yàlla li ngeen fi créé di ko jaamu yëpp, seen bànneex ngeen ko teg, waaye duhut lu leen kenn wax. Su ko defee nag, wa mu yonantu bi wax nag, xam nga comme yonantoo tax ñu wax lii, muy defal gaa yi di li Yàlla di ko ci defal. Moo tax mu ne wa in tukazibu, su fekkee weddi ngeen ma, dañoo xasaf mafool ma, faqad kazaba, weddi woon na, umamun, ay xeet, min qablikum, lu leen jiitoon, weddi woon nañ seen yonantu ya. Wa maa ala rasuli, déet di war ab yonantu, illa al balaaqu, rek jotal, mu biinu gay aji bir de, te man jotal naa. Awalam yaraw, xanaa gisuñu, kayfa yubdiw, naka lay sosee, Allahu Yàlla, alxalqa, bind gu njëkk ga, suma yu'iiduhu, topp mu delloowaat lam bindoon gannaaw ba mu deexee. Inna zaalika, naka di bind ñaar yooyu yëpp, muy inna zaalika, naka loolu la seen mooy bind gu njëkk ga, gu ñaareel ga, yasiru, lu jàppandi la, alallaahi, ci Yàlla. Qul, wax leen ne siiroo, na ngeen dox, fil ardi, ci suuf, fanzuroo, ngeen xool, kayfa badaa, naka la sosee moom Yàlla, alxalqa, bind gu njëkk ga. Suma laaw, topp Yàlla, yun siw, dana sos, anas ata, sos ga, aaxirat, gu mujj ga, te mooy bind ak ñaareel gi gannaaw bi mu dee mu dekkil ko. Inna laa, naka Yàlla, qadirun, aji hattan la, ala kulli seen, ci lépp lëf de. Ki man lii dong moo xeeyoo jaamu, moom borom bi. Yuazibu, dana mu mbugal, man yasaaw, ko mu soob ak mbugalam, wa yarhamu, dana mu yërëm, man yasaaw, ku ko soob ak yërëmam. Wa tuqalabuna, def na dellu leen yéen ñëpp bu ngeen deexee, ilayhi, jëm ca Yàlla. Wa ma antum, déet yéen, bu moo gisee na ngeen mën a rëcci Yàlla, fil ardi, ci suuf, wala fi sama seekan, ci juróom-ñaari asamaan, fu ngeen man di nekk Yàlla jàpp leen. Wa ma lakum, ñeexlu leen, min dun laay, ko dul Yàlla, min waliyin, ci kenn ku mën a méngoo seen mbir, wala nasirin, yu caakeen kenn ku leen mën a tere mbugalam Yàlla mi. Wala si na ña nga xam ne na ñoom kafaroo, dañoo weddi biayat lay, ci aaya Yàlla yi, te mooy Alquran, wa liqaayi, ak dajeeg Yàlla, muy ak dekki. Ulaayka, yooya gaay, ye isoo, ñoom nagu nañ, min rahmati, sama yërmande aljaana. Ulaayka, yooya gaay, lahum, dal na seen kaw, azabun, mbugal, alimun, may borom ak méttital de. Mu mel ni man ngeen teg foofu seen baaraam ba ñu del siwaat fi ci kartanal Yàlla. Yal na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci ñun, Yàlla wàccee barkeeb Alquran tamit ci yéen, wàccee ko ci kër gi, jiital ci borom kër gi. Yàlla boole musal ñu te Yàlla boole tamit mosal ñu, defal ñu yiw àdduna waa laaxira. Yàlla na Alquran nekk jëmm ju ñuy ràmmu ëllëg ñun ñëpp ci barkeeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant tamit suñu.